Dikkati naa, mbaa xool yaa ngi féex. En tout cas, L'Observateur ne si c'est comme ça, on gagne la CAN. Waaw, nii ñu ko jàppee nii, bu amee CAN bi ci sunu loxo lay tegu. Tribune Sport xamle nii moom Aliou Cissé day lépp moom la. Cissé ngaari njar mbeew tëmbal galaas. Le Soleil yéene kaay ne ko coaching gagnant la ñu am démb sunu gaynde yi. Moo taxit Aliou Cissé war na leen yoon, xale yi lakk cax ya fas yéene dajee nag ak Burkina Faso àllarba ji ci demi-finale yi. Sud Quotidien xamal ñu ne Sénégal gagné na Guinée équatoriale ni ki démb, daal di soobu daar daar ci quart de finale yi. Aliou Cissé coach bi ne dëgg-dëgg bu kenn naagu, ndax ku naagu daagu tegu daagu ñu romb la. Nañu dal rek te xam ne coupe bi moom la ñu wuti, moonu fi andi. Tribune la andi woon élection locale yi jeex na, fal nañu ay maire. Yéene kaay bi ne maire yooyee ñu fal, ndax nag nguur gi dina leen bàyyi, rawatina maire yi bokk ci opposition bi ñu liggéey. Réew mi Quotidien ne en tout cas ndaw yi ci boppam la askan wi wóolu, jox nañ leen seenug baat. Direct News ne Benno Bokk Yaakaar day xamle na ni ndam la moom ma ngi ci seenug loxo, ndax nag wil yu mag yi ñàkk nañ leen, waaye biir réew moom dañ koo tojate rajax. Yéene kaay bi ne 100 boo jël 80 ya ci collectivité locale ñoom ñoo ko gagné. Bu dooni législative wala ay présidentielle, ndam la moom am nañ ko daar daar. Tribune ne ca ñaming mi dina yoroful la foofee waa Gëm Sa Bopp ña ngay tuumal adjoint bu préfet ba, te saisir nañu nag yoon, ndax nee ñu wot ga dañ koo bàyyi mu woy ba 23 heures. Grand Place ne ma ca Kër Massar Nord, Aminata Assome Diatta dugal na ab recours. Direct News ne Excellence El Hadji Dia ca Bambey xamle na ni ñoom it dugal nañu ab recours ngir jël seenub commune. El Hadji Dia ne ku gis nen day war a xam ne na ngi département bi ñoo ca am ndam, 3000 baat la ñu rawee opposition bi. Am na ci bureau yoo xam ni irrégularité moo fa am, te bu ñu annulé seeni wot daañu gañe daanaka 100 boo jël 90 ya. El Hadji Dia ne ay responsable ci mel ni Pape Diouf ak Pape Mbodj dañoo campagnal yeneen liste yoo xam ne dañoo waroo ak Benno Bokk Yaakaar. Ndam li ndamu Benno Bokk Yaakaar la, nañ ko ko delloo. El Hadji ne damaa campagne ci département bi ndax ñu bari xamuñu sunu candidat, waaye Yàlla defal nañ ca ndam. Direct News ne ma loo ci mën ci dégg ca Bambey, ndam li ndamu El Hadji Dia la, ndax njiital conseil départemental bu Bambey bu yees bi Babacar Ndiaye ma ngay xamle ni El Hadji mii moo ko taxawu ci campagne bi, du alal du woto, lépp la ko jox ngir Benno Bokk Yaakaar am ndam ci département ba ca Bambey. Waxtu woowu Vox Populi xamal ma ne Jean Baptiste Diouf day lu ni mel amu ko ca Grand Dakar. Yéene kaay bi daal dina ma Jean Baptiste Diouf gannaaw ba mu amee ndam, Ndeye Saly Diop Dieng dafa génn ne moo jàpp ci combat bi ba am ndam. Jean Baptiste ne déet, ndam li kay suñu ndam la ñun waa Benno Bokk Yaakaar, waaye Ndeye Saly Diop Dieng bokk ci. Ba may campagne teguma ko gën. Docteur Doudou Sène ci Critique yéene kaay ne Ndeye Saly Diop Dieng mësta bokk ci campagne bi ci Grand Dakar, ndax man mii woo naa ko ci campagne bi ne ko ñu jàppale Jean Baptiste mu bañ. Direct News ne en tout cas ma ngay wax yoon wanuy jaar ngir gën a suqali Grand Dakar. Grand Place ne daan lañ ko def ci dibéer gii ba mu tërëf. Ministre Omar Gueye boole ca ñànki. Omar Gueye ne la ma leer ba leer moom moo di am na lees waxul ci élection yi fii. Pape Sow ma nga xam ne moo daan Omar Gueye ne man daal maa ngi artu, lépp lu Omar Gueye def ba jël ndam li sama kaw daañu ma dégg ak moom. Gaa yaa ngay recours loo ci mënti dégg. Grand Place ne Idrissa Seck tere na ay ñoñom ñu recours de. Critique ne ma Omar Gueye moom cour d'appel ba la saisir ca Njaareem. Gaa yi ne APR ñoo ñàkk loo Benno Bokk Yaakaar ca Médina Gounass. 24 heures yéene kaay ne ma Benno Bokk Yaakaar moo fa am ndam, waaye Omar Sané, directeur de l'agriculture, kenn du ko ca ndam la. Yéene kaay bi ne ma daanaka kenn nanguwul woon candidat bu Macky Sall ba mu ànd ak moom taxawal ab mouvement politique, mouvement ànd ak Omar Sané. 24 heures ne opposition ba ak ñëpp fàq ànd ca ñu campagne, Benno Bokk Yaakaar jël ndam la. Seydina Issa Laye Samb ci yéene kaay bi di 24 heures ba tey ne neexul ba neexul, waaye xame leen ko ni ndaw yi ak soxna yi ñoo financé sama campagne booba. L'Indépendant ma ngi may xamal ne ca diwaanu Podor ña ngay tamante diggante Abdoulaye Daouda Diallo ak waa COJER. Yéene kaay bi ba tey di ma xamal ne waaye Yewwi Askan Wi de ña ngay artu seeni maire ngir ñu xam le ni seen digganteeg yoon mujj lu ko mooy mandat ba daañu ko ñàkk. 24 heures yéene kaay ne ma Gëm Sa Bopp amul mandat de, waaye bokk na ci force politique yu réewum Sénégal yi. Leer na. Critique ne ma Bougane kay dafa ne faax ci langu politique bi, daal di ca nag jëli eesam. L'évidence yéene kaay ne ma du maire bu Ndakaaru moom Bougane Gueye Dany, waaye am na 22 conseiller war a séq ak Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar maire bu Ndakaaru. Critique yéene kaay ne ma ci biir réew mi am na fi juróom ci commune, daal di am nag ay téeméeri conseiller yoo xam ni Gëm Sa Bopp la ñu àndal ci élection locale yi. Moo ne day 24 heures yéene kaay xamal ma ne lu ne def nañ ko ngir bëggoon suuxal Gëm Sa Bopp mi. 58 rejet am na ko, 12 forclusion. Terewul teew nañu ci 366 ci commune, 25 ci département ak juróom ci ville. 187 ci conseillers municipaux am nañu ko, 22 conseillers municipaux ñu am ko ci maire ville bu Ndakaaru, 10 ci conseillers municipaux ca Pikine, juróom benn ca Kër Massar ak juróom benn ca Tëngéej. Gëm Sa Bopp 24 heures yéene kaay ne ma nekk troisième place ci régional, nekk troisième ci départemental, am juróom ci commune yoo xam ni moo ko gagné: Médina, Rufisque Ouest, Sémékanta ak Kousi sa Sédhiou, Saare Badji ca Kolda. Yile élection locale, L'Indépendant ne ma Papa Diop day ma ngay félicité ñi am ndam, xam le ni dox daje ba ca législative yi lay doon. Tribune yéene kaay xamal ma ne Macky Sall dafa ñàkk élection locale yi ci bu leer, ndax nag fépp foo xam ne am na nit yu am solo yuy wote, Macky Sall dafa jëlub ku. Aliou Tine ne loo Ci mënti waxit, lii défaite politique la ngir Macky Sall. Te nag lii wane na ni gaa yi ñu ngi tàmbalee sonn ak di tàyyi ci nguuru Macky Sall. Suuf su aane loo ci mënti dégg, jàppal ni Barthélémy Dias xam le na kan moo koy wuutu ca Mermoz Sacré-Cœur. Le Quotidien ne njag laax day ma ngay artu Barthélémy Dias, xamal na ko ne Mermoz Sacré-Cœur du am maire boo xam ne yaa koy tabal sa bopp, yow Barthélémy Dias. Dakar Times ne président de la République Macky Sall, lii ma lay wax jàmbat national la. Jàngalekat yi ñu ngi ci grève goo xam ne amul ab, xamuñu kañ lay jeex, te boo ca waxul defoo ca, suñu ndongo yi seen ëllëg dana yàqu. Source aané balaa ngay dem, xamal ne ca université Assane Seck bu Ziguinchor, professeur ak recteur ba ñu ngi ci xëccoo gu miti. Libération ne ma bébé Talla ma amoon ay gaañu gaañu ca lakk ga amoon ca Kër Massar faatu na niki démb. Source aané ma sampub laaj bi lu war la de, lan mooy xaar Dieynaba Ndiaye ci coow li bu leen.